Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Qur'an wa Sunna ñoo ngi nuyu ñëpp, siyaar ñëpp, di amaan mbégte dellusiwaat ak yéen ci suñu darsu santé bu ñuy am mardi bu nekk. Di jégalu bu baax, darsu bi gëj naa am, mais du suñu coobare, Yàlla daf ñoo natt woon suñu yaram xaw a sutante, mais alhamdulilah ñu ngi feex bu baax. Comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, tey dañoo bëgg a waxtaan lu jëm ci nekkinu mag yi ci kër yi, ci côté lekk, ci côté toppatoo yooyu. Lu tax ñu choisir thème bi mooy néew na nga dem ci ay kër nga gis mag yooyu, maanaam ñu dugg troisième âge, ñu seen toppatoo jaar yoon, néew na. Moo tax ñu ne amaana bu ñu waxtaanee ci thème bi dina nekk fàttali ci ñun ñii di wax ak fàttali ci ñu ñuy déglu. Dañoo war a xam ne doomu aadama dundam ñetti étape la. Day juddu nekk bébé, nekk nourrisson, néew kàttan, lu nekk dañ ko koy defal, yenn yi àttan na ko, yenn yi àttanu ko. Mu nekk waxambaane am kàttan, lu mu songu daanaka mën ko. Mu dellu nekk mag, néewaat kàttan comme lu mu nekkee woon xale. Loolu dañ ko war a bàyyi xel, parce que tey bébé bi nekk ci kër gi ak nga xale bi du juddu nga koy jox ceeb mi lekk, parce que lan munu ko, estomac bi àttanu ko, mais primo moom sax amul bëñ bu muy mastiquer, bu muy yeyee ceeb, estomac bi dëgëru ko fu mu mën a walee ceeb. Moo tax luñ koy defar, xale bu juddoo lu ci ëpp day nàmp, soow yaay ji lay nàmp. Comme léegi ay allaitement exclusif, nàmp ba 6 mois ñu commencé ko di ko jox ay ruy. Bu commencé lekk sax duñu tëb rek jox ko ceeb, déedéet, yu oyof yi, ay ruy, ay purée genre yooyu, ay céréales genre yooyu dañ koy jox. Mais bu demee ba nga gis dem na commencé am ay 2 ans, nañ ko jox ceeb. Ay 5 ans boobu am na bañ, estomac bi am na capacité mën a commencé wal ceeb, ainsi de suite. Nga gis bu demee ba nekk waxambaane, lu ko neex lekk, parce que boobu mu ngi ci digg dooleem. Bu demee na ba nekk màgget, dafay mel ni day delluwaat palaasu xale, parce que boobu sitit yi bàyyi nañu, kàttan bi wàññeeku na, am na ci ñoo xamante ni seen bëñ yi wadd na, ainsi de suite, maanaam néew kàttan gi day ñëwaat foofu tamit. Ni ngay bàyyee woon bu mu xel, ni nga ko bàyyee woon xel bu mu nekkee bébé, xamante dañ koy surveiller bu mu daanu, bu mu sexli, bu mu kii. Bu nekkee mag noonu nga ko war a surveiller waate. Mooy ci lan? Surtout ci lu muy lekk, parce que boo gisee ma wax mag yi troisième âge yi, mun naa wax ñu am 50 ans jëm kaw, voire 60 ans, 70 ans daal. À partir de 50 ans tumaranke nañu ci kër yi, ci surtout ci côté lekk bi moo tax may wax, parce que duñ leen faral di leen sóoraale. Dangay gis dangay dem ci kër maga nga fa, buñ la toggalee ceeb bi ba taajal la ko, yow mi jeune bi sax tu as du mal à digérer ça. Mooy maanaam dangay gis ku togg ceeb bi wesengal ko bu mu weseng, surtout ñun jigéen ñi. Yow sax boo xambaane boo ko lekkee doo ko gaaw a reesal. Léegi nag xalaatal mag bi nekk ci kër gi moom naka la war a mel ci moom. Soo waxee ñu naan ceeb moom balaa moo neex mu weseñ, ndax waaye ceeb bu nakkaarale mooy loolu. Mooy que ñun suñu société on se soucie plus ci design bi, mooy maanaam goût bi, rafetaay, présentation, loolu ci la. Mais damay wax loolu ay accessoire la, accessoire la ci mbir, mais base bi surtout wérgu yaram la war a nekk. Gis nga ceeb bu weseñ arrangé wu sax waxambaane, sakatuma màgget. Ñun dañuy def nii, boo lekkee ceeb bu weseñ tu as du mal à digérer, surtout ñun suñu ceeb yi.
Donc ñun jigéen ñi surtout, ñun ñooy toog, nañu sóoraale bu baax a baax a baax troisième âge yu nekk ci kër. Ñu bari mënatuñu lekk, xiif da leen di rey, wala bu ñu xamee xiif dina leen rey, ñu lekk ñàkk pexe, mu indi leen yenn feebar yi, maldigestion, biir bu metteeg yeneen yeneen yeneen. Te yaakaar naa ni yow mi nekk ci kër gi te nga nekk waxambaane, doo sóoraale mag yooyu, ñaan nga gudd fan ba dund lu ëpp ñoom lu ñu dund. Est-ce que boo tollee état boobu, li ngay def ni di nga bëgg ñu def la ko? Tontu bi mooy déedéet. Nañu bàyyi xel bu baax, surtout ñun jigéen ñiy togg, surtout ñun jigéen ñiy togg, ñu xam ne ni troisième âge yooyu ay pilier lañu ci famille bi. Mag pilier la ci famille bi, kon nekkam bu neexee rek kër gi macha Allah. Am na mag yu bari ñu ngi souffrir, stress moo leen di rey, parce que lan? Seen ñàkk toppatoo ñu leen war a toppatoole ci kër du fa nekk. Togg ceeb yi wow, togg ceeb yi safkaani, boo waxee ñu ne kii moom dafa jëm mag, yu lewet yu muy bëgg ak yu tooy ñun duñ ko mën. Ñaan nga dund ba nekk mag, te danga koy xoolee rek. Tey boo yoroon sa bébé ci kër gi, nu ngi koy toppatoo, noo nga war a toppatoore mag yi. Parce que tey di nga dem ci ay kër, ñu taajal la ceeb, ceeb bi du wow rek yem ci, mais saf kaani gu muy saf kaani wala saf pooba bu muy saf pooba, yow waxambaane bi boo ko lekkee sax di nga siitu. Léegi ana mag bi? Loolu bu ko lekkee ñàkk pexe, estomac yaa ngi fi, ulcère yaa ngi fi, remonté yaa ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Comme li ma wax, mag ay sititam bàyyi nañu, digestion mu day yéex, lu ci ëpp mënul toog lu yàgg comme waxambaane munay toog lu yàgg. Bu toogee tuuti foo mu tëdd, bu lekkee lu saf kaani mu tëdd, affaire bi defal ko ay remonté, loolu du ko lor ak yeneen yeneen. Kon ñun jigéen nañu bàyyi xel bu baax. Nekkul ni danga koy jox yére bu set rek mu sol, déedéet, loolu ci la, mais am na lu ko gën a am important, mooy lekkam, parce que lekkam fu mu ne ni moo koy mayaat kàttan. Lu ngay def bébé bi di ko jox ay vitamine, ay lekk yu baax pour mu màgg. Xamal ni troisième âge bu nekk ci kër mooy papa wala yaay wala maam bi nekk ci kër gi, lekk yu baax yu ngi koy jox ak yoo xamante ne estomac comme àttan moo koy dimbale pour mu mun a résister, pour ay organe mun a amaat doole wala mun a résister ci défaut vieillissement, maanaam ci défaut màgget. Donc nañu bàyyi xel bu baax. Yow jigéen, boo demee marché, parfois nga desal 200 francs wala 100 francs, bu ko xeeb, jëndal ko benn banana wala benn pomme, nga ñëw, bu lekkee papa nga ne ko: "Maam, papa wala yaay, am lekkal lii." Bu ko xeeb, même une fois par semaine, deux fois par semaine moo gën neen. Bu ko xeeb. Comme ni ngoon lekk yi diis yi arrangé wu sax waxambaane sakatuma mag, donte ay mbaxal ngay togg, mbaxal tooy na, waaye ceeb la ba léegi day xaw a diis. Te ñun Yàlla daf ñoo baaxee suñu dëkk bi, période bu nekk day am liy bëri, day am période boo xam ne jën day bëri, jën fiiri day bëri, am période boo xam ne ay salade, am période yoo xam ne ay pomme de terre, am période yoo xam ne ay légumes. Boo kiyee nii, même boo amee 500 francs, nga jëndal ko quelques légumes, nga ñëw defaral ko salade ordinaire: "Maam boo yaay, am lekkal ci lii ci guddi si", mu lekk ko. Oyof na ci moom, dina gaaw digérer te baax na ci moom ci wér gi yaram. Seen néeg yi fu ñuy fanaan, tey boo doon def sondage nga dugg ci yenn néeg troisième âge yi, dangay yéemu. Daanaka duñ ko bale, duñ ko fobeere, dañuy wax: "Ah, kii màgget na." Léegi dangay gis jigéen bu xëy defar néegam, cuuraay, parfum, néegu maam, néegu yaay, ñu fàtte ko, alors que boobu moo gën a laaj toppatoo, parce que néeg bi dina poussière, poussière googu mun na ko indi problème sëkkët, problème asthme ak yeneen yeneen. Seen néeg yi dañuy war a di defar ba mu set, di dépoussiérer, di fobeere tout le temps, Di fa bàyyi odeur, parce que day dem ba mënatul yu bari, yu si bari parfois da koy rëcc. Yooyu yëpp néeg bi moo war a gën a am toppatoo, mu am environnement di ko aéré. Boo jógee, bu yeewoo, bu toogee ci, nga ne ko: "Papa wala maam, kay toog fii ci biti." Nga dugg ci néeg, ubbi fenêtre mu aéré, nga bale, fomp, boo munee cuuraay cuuraay ba saxaar bi dañ mu ñëw. Mais tey boo duggee ci yenn néeg troisième âge yi, da ngay jàpp sa gémmiñ, doo xam ban at lañ ko gën a dépoussiérer, parce que mag la. Gis nga environnement boobu, microbe bi nekk fa, moom mi stressé wu, dina sentir ne kenn toppatoowu ko. Loolu rek mun na ko jox yenn feebar yoo xamante ne ni day xëy rek faatu. Mais bu gisee ñu ngi may toppatoo sama côté lekk, sama côté nekki, mais surtout aussi benn point bu muy souligner mooy toog di waxtaan ak moom. Démb am na kër yoo xam ne troisième âge dañ leen di ber, dangay gis ñu toog fële ca télé ba di seetaan, bàyyi leen foofu ñu tëdd seen néeg, wala mu toog moom kese wéet. Déedéet, nañ leen di war di toog di waxtaan ak ñoom, di leen cokkaa ñuy waxtaan. Buñ gisee sax ñu toog beru, déedéet, ñu ñëw toog wéetali leen. Xam nga te sa rawatina ñun jullit, diine islam daf ñuy wax ñu ormal mag, rawatina suñu waajur bu ñu magee. Donc nañu bàyyaat xel ñun jigéen ñi surtout ñooy nekk ci kër yi, ci côté lekk bi nañ leen di xalaat. Bu ñu égoïste, bu ñu ne: "Ah, su ma naree topp maam wala yaay wala baay, sama togg du neex." Boobaa dañuy wax mënuma togg. Qu'importe, mais yow sa yéene sell na, danga bëgg sa togg bi ñu jële ñi jëlee ci loo xam ne seen wér-gu-yaram da ciy baaxee. Toggal, toggal, parce que fii àdduna la, loo bëggul ñu def la ko, bu ko def nit ki. Donc encore une fois, nañu gëstuwaat bu baax, bàyyaat xel bu baax troisième âge yi, seen côté lekk, seen côté environnement, ñu leen di toog di waxtaan ak ñoom, ba bokk na ci li suuxa seen wér-gu-yaram. Donc lii la seen rubrique santé alimentation indi. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dang ci nit ñi la. Di leen wax d'ici là, prenez soin de votre santé. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.